Bisimilah mbokk internet yi, ñu ngi fii ci Daaru Minam, kër Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Gën a nekk nag, gën a teew nag ci dal bi nga xamante ne fii la daayira Mafatihul Bichri di nekk at bu jot di fi def liggéey bu taw féexe. Te nag ñu ngi nii toog ak benn jëwriñ nekk ci daara ji, ñu bëgg a waxtaan ak moom nag, mu xamal ñu yenn ci nga xamante ni daara ji mu ngi koy jëfee ci ay at yi ñu weesu ba niki tey jii nii, tombeek màggalu ku tedd kii di sëñ Ahmadou Bamba. Bisimilah sëñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaat Sëriñ Tuuba, doole ñaanal Seex Mamadu Muntaxa, sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lu mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu defe ko nam ko bëggee. Noo ngi amaan mbégte bu baax di santaat sunu borom ci tawfeex gi ñu defal ñu fekk waat màggalub Sëriñ Tuuba gi fii ci Tuuba, de ko ànd ak sunu daayira bi nga xamante ni mooy daayira Durus Mafatihul Bichri. Noo ngi siyaar bu baax mboolem mbokki taalibe yëpp, waaye di siyaar itam waa Bichri Pro, di leen béggee bu baax a baax. Di amaan mbégte baax itam ci jataay bi, fas yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi incha allahu taala.
Sëñ bi, nga fàttali wax ñu tamit taxawaay bi nga xamante ni daayira Mafatihul Bichri, maanaam bi mu tàmbalee ba léegi, ñu dégg ne yow yaa yor li nga xamante ni mooy wàllu culture. Ñu bëgg a xam daal nan nga ci yàgg taxawee ba fi ñu toll.
Jërëjëf, noo ngi ndokkeel bu baax mbokk yi, di jaajëfal bu baax itam sunu jëwrin yëpp. Damaan mbégte baax di rafetlu question bi muy daayira Durus Mafatihul Bichri. Ginnaaw bi ñu leen fàttalee tur wi, di seen mbokkum taalibe Bàcci Njaay Mafatihul Bichri, ñu gën koo miine ci Bichri kulla yow mi no mooy yëkkati kàddu seeni leeral rek comme question yooyu nga xamante ni posé nga ko, muy jëm ci wàllu daara ji. Daara ji day daayira boo xamante ni ay mbokki taalibe yu takkoo takku nekk ci gox yi fasante ko, ñoo boole seen pas-pas, seen yéene, seeni jëf, fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa doon nu say tënku itam ci liggéeyal sëriñ bi rek. Daara ji tamit mu nekk daara joo xamante ni yaakaar naa ni biir réew mi, bitim réew, fu waay maa nekk ci àdduna bi rek yaa ngi koy bàyyi xel. Tey jii nag liggéey boobu ci lañu nekk, fi lañ toog nii di ko waxtaane ak yéen. Mu doore woon itam ci atum 2012 ci ay mbokk taalibe yi nekkoon ci gox yi fasanti ko, bokk bëgg daje ba sos daara ji di daayira Durus Mafatihul Bichri. Mu mel ni itam ñun suñu cër ci daara ji daanaka poste yëpp lañu yore, waaye nag poste bi nga xam ne moo ci gën a fës mooy wàllu culture bi, di cosaanal daara ji, ndax boo déggee tur wi rek yóbbaale na lépp daara ji, muy daayira Durus Mafatihul Bichri. Ñu dénk ñu lu jëm ci wàllum jàng ak jàngale ci fànn yëpp. Ginnaaw loolu itam daara ji moom cosaan li mooy jàng xasida di ko def addi Sëriñ Tuuba. Mu mel ni tamit ci liggéey boobu itam mbokk yi danañ koy bàyyi xel bu baax. Daanaka àjjuma gu jot daañu jàng ay limi limi kaamil di ko defal Seexul Xadim addiya, waaye tamit altine ba altine bi dellusi itam danañ jàng ay limi limi Mafatihul Bichri di ko jagleel Seexul Xadim ci taxawaayu daara ji yëpp, ci ñi nekk ci réew mi, ci ñi nekk bitim réew. Mu mel ni tamit dinañ def ay jàngale yu am solo itam ci biir semaine bi, ci ay bis gu nekk ci wàllu majalis beeg yëpp, te lépp itam di bànqaasoo du jóge ci kenool daara ji, muy wàllu Durus Mafatihul Bichri bi. Kon yaakaar naa ni cosaanal daayira gi, daara ji mu nekkoon ci niñ ko misaale léegi lu yàgg la, ndax 2012 ak léegi mi ngi bëgg ami fan. Waaye boobaak léegi itam at mu nekk itam nii rek lañ koy defee. Saa su màggal gi jubsee daañu dajale lépp lu ñu am, takku doon wenn say ba mën a fexe ba wut lépp loo xamante ni day dëppoog bis bi ci ni ko Serigne Touba sàkkoo ci mbooleem taalibe yépp, wax ne képp koo xamante ni sama mbég sa mbég rek nag ma ci sant la suñu borom subhaanahu wa taala su bis bi dikkee.
Mu mel ni itam loolu la daara ji xam, tax mu dàkk ngërëmal sëriñ bi ci bis bi, fas yéene ko cee sàkku, fas yéene doon wenn say liggéeyal Sëriñ Touba ci bis bi. Mu mel ni sax noonu ci biir liggéey boobu gis nga ni bu màggal gi jubsee dinañ fàggu lu bare bari ci lépp loo xamante ni dina dëppook mbégteem doomu aadama, li ko daggee ci ndox ba ci café, suukar ak lépp loo xamante ni luy dëppook bànneex doomu aadama la ci wàllu mbégte, ci wàllu teraanga, ba defaral ko ay xéewal yépp. Te lépp itam lu ñu fi mën a indi rek dañu bëgg balaa màggal gee jeex moom ñun li ñu yoroon ànd ak màggal gi ba màggal gi jeex incha allahu taala. Waaye fas ñu yéenee indi benn matériel te màggal gi tax koo jóg mu fiy des ñu ko yóbbuwaat, dañuy séddale lépp gani Serigne Touba yi. Te mbooloo mi itam wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, am nañ ci pëstéef, am nañ ci ak bëgg, ay yéene yu takkoo takku ak ay mébét yu bare bare, ay naal yu bari la ñuy naal di ko defal Serigne Touba ci bis bi. Te lépp itam ni ma ko ubbee léegi rek, bokk bëgg, bokk yéene, bokk itam jëmuwaay, fas yéene takku liggéeyal Serigne Touba ci daayira Duruus Mafatihul Bichri ñu taxawee màggal gi fii ci Daaru Minam ci kër Cheikh Mamadou Bachir, ci ndigalal itam Cheikh Mamadou Mountakha, ndax moo na joxoon ndigal ci ñu yaatal liggéey bi, ndax liggéey bi ñu ngi ko sose woon ci internet bi, ci page Facebook bi lañ ko sose woon ci atum 2012. Waaye bi ñu demee ba it liggéey bi dem ba ëpp doole ci internet bi, ci lañ takku dikk ci sëriñ bi, leeral ko itam objectifu daara ji ak ni muy doxee, ba mu joxoon ñu ndigal ñi nañ ko yaatal te bañ koo yemale rek ci internet bi. Loolu moo wundu daara ji fi mu toll nii ñuy wax ak yéen. Am na ay cellules yu baree bari yoo xamante ni lépp banqaas bi mooy daara ji. Ñu mel ni fii ci Touba am nañ fi cellule, boo demee itam fële sa Njaañ am nañ fi cellule, Kébémer aussi am nañ fi cellule, nga dikk Thiès am nañ fi sées, nga dikk itam Dakar, Mbour, Kaolack ba Mali ba ci Afrique bi yu bare bari am nañ fi ay membres yoo xamante ni saa su nekk ñu ngi ànd ak ñun liggéey ba bi ci réew sax. Ñu ngi jaajëfal baax mbokk yi. Mel na ni sax ren ji daanaka gënati naa taw feexe ci fànn yëpp. Ñu ngi jaajëfal baax mbokk yi. Xam naa ñu delloo la kàddu gi rek bu fekkente ni yenn laaj ngi fi, waaye daal daara ji moom comme nañ ko waxee léegi rek, takku liggéeyal Serigne Touba te ci sàkku ngërëmam.
Bàcc, mu bëggoon xam maanaam daara ji ñuy jàng kaam wala di jàng xasida ci bésum altine wala àjjuma, ci ni nga ko waxee léegi. Ñu bëggoon xam fan ngeen di jàngee yooyu xasida ci siège. Bisimilah sëñ Bàcc, ñu bëggoon xam jàngum xasida yi ngeen ñu fàttali léegi, altine bu nekk ak àjjuma, ñu bëggoon xam nan ngeen koy defee ak fan ngeen koy defee.
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu ci liggéey bi nga xamante ni mbokk yi dinañ koy defal Seexul Xaddim ci ayu bis gu nekk, doore ko ci alxuraan ak xasida, ci yan anam lañ koy defee. Mu mel ni jamono dafa toll foo xamante ni daanaka mbokk yi ëpp ci jamono bokk ak bëgg, daanaka àddina da leen di teqale, kii nekk fii, kii nekk fii, kii nekk fii. Waaye ci wàllu itam doxiinu àddina tax na am na ay bànqaas yoo xamante ni donte la ay jëmm duñ fa mën di daje, waaye itam dinañ fa mën a jokkalante ay kàddu ba mel ni sax dinañ jataay, muy wàllu internet bi, rawatina itam ci wàllu site yi, wàllu YouTube bi wala page Facebook yi ak itam WhatsApp yi. Ba tax na sax wàllu culture bi ci wàllu durus bi, moo xam lim yi ñu defal Seexul Xaddim altine bu nekk, wala ci wàllu kaamil bi nga xamante ni àjjuma ju ne dinañ jàng ay kaamil di ko xatmu par àjjuma di ko defal Serigne Touba. Loolu ni ñu koy defee mooy mbokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci daara ji, fu waay mën a nekk rek, bis bu ñu demee ba ci gaawu, kenn ku nekk dafa am jukki bu ñu lay jox boo xamante ni da ngay am pas-pas ci jukki boobu yi, fas yéene koo jàng lim bañ ca sàkku ci yow balay àjjuma. Su ko defee bu ñu demee ba toll ci àjjuma ci yor-yor, bu ñu xëyee daara ji lenn mooy yitteem ci bis bi, mooy mbokk yooyu ñu joxoon jukki yi, kenn ku ne ñu nemmeeku la, laaj la itam maanaam jukki bi ñu la joxoon foo ci toll. Su ko defee su jukki bi àggee ñu noté jukki boobu ba mbokk yëpp daje incha allah. Su ko defee kenn ci mbooloo mi dana dugg ci biir jotaay bi, ñu nekk ci réew mi, Touba, Dakar, Mali, ci biir Afrique bi ba Europe, kenn ku nekk buñ duggee dañuy wax ñëpp maanaam daal di teewlu, ñu daal di jàng xam ne bi ñëpp dégg. Su ko defee ñu àddiyal ko Serigne Touba. Loolu yi lañu ñenn lañ koy doxale ci wàllu kaamil bi. Bu dee ci wàllu limu xasida gi nga xamante ni dañoo waxoon Cheikh Mouhamadou Mountakha fii ci ziar bi njëkk amal, xamal ko ni ko mbooloo mi mbooloo la moo xamante ni dañoo takku seen liggéey Serigne Touba ci xasida Mafatihul Bichri. Mu mel ni itam warlu nañ Serigne bi suñu digganteeg moom altine Ba altine bi dellusi, incha Allah taala, daañu jàng ay limi lim di ko defal Serigne Touba ci bisam bi, di ko defal Serigne Touba àddiya. Loolu itam niñ koy defee mooy ki nekk Touba, ki nekk Dakar ak ki nekk ci biti réew yëpp, fépp fu membre mën a nekk te adhéré wu ci daayira Durus Mafatihul Bichri, dañuy bëgg semaine bi loo ci jàng ci xasida Mafatihul Bichri ñu mën a xam lim boobu ni mu toll. Su ko defee, suñ demee ba altine, incha Allah taala, ñu dugg comme niñ koy defee ci àjjuma ji ci wàllu kaamil bu altine bu ñu duggee, lim yooyu la ñuy taaxelu ci mbokk taalibe yi, kenn ku nekk bi dugg ci biir jataay bi biral mbokk mbooloo mi li nga xamante ni loolu nga jot a jàng ci semaine bi. Su ko defee, ñun ñi nga xamante ni ñooy saytu fànn googu itam daañu mën a xam nombre bi ni mu toll, xam itam altine bi nangam ci xasida ak Mafatihul Bichri jàng nañ ko defal ko Serigne Touba addiya. Noonu la lim yi nga xamante ni moom la ñuy defal sëriñ bi chaque altine di doxe.
Ndax bés bi di 18 safar, da ngeen di def, da ngeen di jàng xasida yi ci bés bi, wala da ngeen di ut ñu leen koy jàngal, wala nan ngeen koy tëralee?
Waaw, bis bi di bisu 18 safar, di bisu màggalu Tuuba, di bisu sant bi nga xamante ni sëriñ bi woote na ko ngir ñu sant ko boroom subhaanahu wa taala. Mu mel ni gis nga mbokki taalibe yi ñu ngi ci liggéey bi, ñii ñu ngi ci café gi, ñii ñu ngi ci waañi soxna yi. Gàcca ngaalaama, kenn ku nekk rek foo fu ñu la féetale rek yaa ngi fa di doxal bu baax. Mu mel ni itam buñ xëyee, mbokk yi, gis nga yaa ngi gis ñu ngi toog di jàng, ñii ñu ngi toog nekk ci liggéey bi. Waaye buñ demee ba ci guddig màggal nag, dañ koy dundal. Ñu koy dundale mooy suñu waa université bi, suñu jëwriñ suñu Mor Diop ak mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy waa kuréelu xasida gi, ñoom ñooy taxawee guddi gi fii incha Allah. Naa ne ko xasida si ginnaaw njëkkee jeexale cant gi ci wàllu durus bi incha Allahu taala. Kon ñoo ngi jaajëfal baax mbokki taalibe yëpp ci laaj yu am solo yooyu. Ginnaaw loolu itam, buñ defee xéewal yi tamit noonu lañ koy defee. Dañuy defar ay xéewal yoo xamante ni fii la ñuy defaree lépp. Lu mel ni café gi, dañ ci defar ay tarmus yu baree baree bari. Ndox mi itam gis nga ni dañ ci jël ay lépp, dañ koy defar bam dëppoo ak bëgguk sëriñ bi ci tiraanga ci wàllu gan, ñu jël lépp jox ko gani Sëriñ Tuubaa yi ñëw ci màggal gi. Ndax suñu yéene ci bis bi mooy dàq ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon la Sëriñ Saali waxoon rek moo ci suñu objectif, mooy suñu doxin, mooy fas yéene cee futteeku, jël li ñu am def ko ci bis bi, lañ amut ñu jéem koo yéene. Waaye suñu mbégte, suñu yëngu, suñu bëgg ci bis bi mooy am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa te di ko jaare ci berndeel. Moo waral gis nga mbokk yi yëpp, ñii ne soxna yi ñu ngi ci añ bi, ñii waa ahlu café, waa ahlu xidma, waa ñi nga xamante ni tam ñoo yor yu sedd yeeg yëpp. Kenn ku ci nekk rek cër bi nga yor ci daara ji yaa ngi cay doxal sa kéemtalaay kàttan, te kenn ku nekk itam la nga ca yor, boo ca noppee rek, képp ku koo xamante ni Yàlla dogal na sa bunt ci foofu lay jaare rek, da nga sant bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal, Serigne Bathie Ndiaye, di jëwriñ gi yor wàllu culture fii ci daayira Drous Mafatihul Bichri. Tey nag ñoom ñu ngi fii nii nga xamante ne moo di kër sëñ Muntaxa Mbacké, di xalif général des Mourides. Ñu ñëwoon seet si leen, waxtaan ak ñoom, mu dalal ñu it, wax ñu lu am solo ci li nga xamante ne moom lay doxal ci wàllu culture bi fii ci daayira ji di daayira Drous Mafatihul Bichri. Kon mbokki internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba fii ak ci ay waxtu ci kanam. Jaajëf.
إلى جهادي يا مغنيا بك يدي هنادي.